Kajoor jigéen ju moroom yi am xew di dem di sañse, moom mu ñëw yorul takkaay, day géey day waaye di ci seen biir. Mu ni nag nit bu amul teggin fu mu dem cam la ñuy wax. Kon nanu góorgóorlu ci teggin, ndax Sëñ Tuubaa noon na fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal aza wa taabi. Bari xam-xam su àndul ak teggin du tere boroom di dund ci lor ak ci coona ak ci musiba. Kon sëñ bi teggin la ñu njëkk a joxoon ñu dem ci. Waaye mu wax ni bu leen déglu waxtaan wii sëñ Ablaye Diop Bichri wax mu metti ci yéen ba ngeen découragé ni dootuñu mën a baax. Déedéet, ku ci defati ay njuumte lu mu bari bari na nga nangoo déglu waaraate. Fi mu ne da ngay xool fi Sénégal toll ci mbon. Fi mu ne am na ñooñ saaga ndey rek la ñuy def ci télé bi, teg vidéo di saaga ay nit.
La ilaha illallah.
Te ka toog di saaga bu defaree tey benn vidéo balaa ngoon am 1 million de vues. Ka lay wax jubal nga dem jàngi alxuraan, demal nga liggéeyi, demal nga góorgóorlu ci yar, fonkal say wéejur, nga ni duma ko déglu. Te bëgg ni dangaa bëgg a baax. Moo yow fan ngay baaxe? Su fekkee lu baax doo ko déglu, du la yitteel, du la ñor.
Te
Sëñ Tuubaa nee na na ngeen góorgóorlu ci teggin. Ndaw lu ci góorgóorlu ci teggin, saa bu loom làmbee jiboom fekk ma ca la wax. Ndaw lu ci góorgóorlu ci teggin ak taalibe, saa su làmboo jiboom muy poosam man la cay fekk. Daal itam man kat maa ngi leen digal ngeen di tànk ci man, di sottee ci man. Ma warlu leen ci ñaar: fi ngeen di tànqe du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Ndaw lu ci jubati na ma xaar ci jubam, lu mu laaj ma def, ma joxal ko ko. Sëñ bi dafa bëgg kon ndaw ñu jub. Lii xew tey ci Sénégal, ndaw ñi fu ñu toll di saaga ak di yàq, di toj ci bien commun, di jàmbat, di grève, lu ne ñu koy yàqate loo xam ni réew mee ko moom. Dégguñu sëñ Tuubaa. Boo demee ci kunkaati man bi muy dénk ndaw li toll ci wuti xam-xam, da koo joxoon conseil yoo xam ni su ko ndaw li déggee dootul yàq dara, dootul kaas sax ba yàq. Lan la sëñ Tuubaa wax? Dafa wax ni kun kaati man li durri wal buusaa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu laa tuksiru shakwa fa kun mutajallidan xata tazuna nnaasu annaka munamu fal ilmu laa yuta liman yaxsha tawan bal rabbuna abdan saburan yulhimu daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa way a timsin li tawaa yata jam-jamu laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu waxshal ilaha li diinihi mutaxaafizan is laa yanaalu l ilma aasin mujrimu naa il kawaiba wal gawaaniya waatazil in tadnu minha min radan laa tuslamu laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi dujaa fa sa yandamu. Sëñ Tuubaay wax nee na yow ndaw li toll ci wuti xam-xam jàng rikk waay maa ngi lay dénk na ngay nëbb say problème. Kuy wut xam-xam day nëbb li koy dal. Nit mënta toll ci sàkku xam-xam bëgg a am alal, mënta nekk. Nit mënta toll ci war a toll ci jàng bëgg a mel ni patron, mënta nekk. Sëñ Tuubaa nee na yow mi toll ci wuti xam-xam na nga nëbb lor yi lay dal ak tiis yi lay dal, di góor-góorlu, bul di jàmbat, di bari loo jàmbat ba nit ñi mujj naan diw de am na xaalis, xam naa sax fekk yoroo dara, sax moo fi nekk. Da ngay dem ak propre moyen te doo jàmbat. Sëñ Tuubaa ni maa ngi lay dénk yow mi wuti xam-xam na nga moytandiku di mooy yàlla sa borom, ndax kuy mooy yàlla te nekk ndaw du am xam-xam. Maa ngi lay dénk yow mi wuti xam-xam na nga bàyyi di jàmbat soo xiifee, ndax soo ñemewul xiif doo am xam-xam, soo baree nelaw doo am xam-xam, soo baree lekk doo am xam-xam, soo iñaanee sa xol defarul doo fees. Kon yooyu yëpp da nga ko dégager ci sa yaram. Mu ni maa ngi lay dénk yow mi sàkku xam-xam na nga daw di jaxasoog soxna yi la lewul, soo koy def yàlla du la gërëm te doo am xam-xam. Maa ngi lay dénk yow mi toll ci jàng na ngay yër téere yi. Sénégal jàngatun dara, ndaw ñu nu yor lépp remplacé nañ ko média bi rek, jàngatun dara. Démb mag ñi dañ daan jàng, jàng jaral leen benn téere ñu laxas dëkk ba dëkk wuti ji ko. Léegi tey dafa yomb, ci internet ngay toog jot ko, moo tax effort dafa doo ko ci.
Est-ce que kon tey waruñu gën a yaatal les enseignements du Cheikh pour justement ñi ñuy wax?
Ni que dañoo perdre seen repère, ñu mën ci bénéficier wu.
Waaw, mais bien sûr, tey dañu war a gën a yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax ndaw ñi mën a gindiku, ndax dañoo perdre seen repère. Suñ demee ba ndaw ñi tey di roy ku ko matul, nooy nekk ci am réew di ndaw, nooy nekk ci am réew di ndaw, gis li Sëriñ Tuubaa bind. Sëñ Tuubaa du doomu Arabie Saoudite, déedéet. Sëriñ Tuubaa nekkul ku ganee àdduna Maroc, déedéet. Sëñ Tuubaa feeñewul France, nii Angleterre, nii Amérique. Fii la feeñ, Mbàkke Bawol. Fii tam la jànge, fii la ko Yàlla dimbalee, may ko xam-xam boo xam ni jariñe na ci àdduna ak alaaxira, kenn mënu ko jeexal.
Bu baax, tabaarakallaahu, ndax loo wax rek indi nga béy teg, te mën naa wax ni ay ndaw lañ waaye ñu ngi dem. Lan ngay wax tey ndaw ñi ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ndax yaa ngi dajeek école yi nga xamante ni tey seen itte yëpp mooy jàngale mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul? Comme li nga wax léegi ci Tazawudu Sixaar, yaa ngi ciy génn ay bayit yoo xam ni néew na fuñ dul daje, mais néew na itam nga gis xale yi di ko jàng. Tey ndax am na enseignement yoo xamante ni tey xale yi ñu ngi koy bàyyi xel ci jàngu Cheikh Ahmadou Bamba?
Waaw, loolu mooy sunu problème fi mu ne nii. Ñun ñi yilif, ku ne sa njaboot war ngaa góorgóorlu ba jàngal leen li Sëñ Tuubaa bind, ndax sëriñ bi bi muy jaamaarloo ak nasaraan bi, moom idéologie li mu soxla bëgg nu mel ko, da koo bind ci téere te yóbbulu ko boppam, ñun la ko bàyyil. Kon bëgg na loolu nu xam ko, xamal ko sunu njaboot, ndax bàyyi woon na xel yittey nasaraan yi ak ni ñuy yàqe. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Mouhamed Mbaye, su ma tëddee ci suuf 50 at mat na ko, ndax 1927 la dem, 1977 atum UNESCO ci la sëñ bi tëdd 50 ans ci suuf. Mu ni su boobaa ñett dina fi jóge, dootul mën a mate ñett, te ñett a ko fii jële. Su boobaa mu ni di ngeen gis liimaan, ngëm Yàlla jóge fi. Mu ni su boobaa alal moo ko fii jële, bëgg alal, kenn dootul am ngëm gu dëgër ngir bëgg alal. Mu ni su boobaa diine ji dinañ ko fi jële complètement, l'islam, te nee na tubaab bee ko fii jële. Su boobaa rafetal, ixsaan dina fi jóge, jigéen ñee ko fii jële, jigéen ñee ko fii jële. Tey jii jigéen ñi ñan ñoo ci tënku di Sëñ Tuubaa jàngale? Kenn defu ko ci. Te boo koo ci génnee ni ko gëmoo Sëñ Tuubaa, léegi mu xeex ak yow. Kon la mu waxoon yooyu yëpp dafiy jóge, àgg nañ ci. Li mu bëgg moom da ko taalif ci ay téere jox nu ko. Bu dee da ngaa soxla xam-xamu fiq, mooy liy tax nga mën a xam noo jaamoo Yàlla, lu ci yàqu noo koy réparé, bind na ci lu ni gàññi. Tasawudu sixaar mii ci la bokk.
Ci boobu sax laa bëggoon wax, ndax li tax waxul tazawudul kubra wala kibaar, mais dafa ni tazawudu sixaar, yóbbalu ndaw ñi. Est-ce que yóbbalu ndaw ñooñu tey mënuñu ko def ay pàcc yoo xamante ne tey ndaw ñi mën nañ ci jariñu, ñu xam ni lii mbindum ku tedd ki la, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñu mën ci jër ay repère?
Xam nga moom sax bu nee tasawudu sixaar, maam Cerno waxoon na ko, waxoon na ko kilifa gu mag, dane ko ba Sëñ Tuubaa yow tasawudu sixaar, yow ñoo jàppee sixaar? Mu naa ko xanaa ndaw ñi. Mu ne ko déedéet, ñun ponkal yi ñooy ndaw ci moom.
Waaw.
Ibrahima mel na ni wax na tamit tasawudu subaan, nga xam ne beneen tranche d'âge lay doon.
Ñaar lañu, ñoo nuroo rek. Bii da ko def yóbbalu ndaw ñi, bii mu def ko yóbbalu waxambaane yi. Te boo xoolee bopp tasawudu subaan lam ca wax, dañu yaa maasara subaan in xiftum xajal fa xaddimoo taaluman ala amal. Dañu yéen waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcce, gàcce mën naa dikkal ko ne, su ngeen ko ragalee, bala ngeen di demati fenn yi wax wala ngeen di jëf, na ngeen xam ba noppi. Kon bala ngeen di def dara action, na ko science précédé jiitu ko. Loolu lay digle ca tasawudu subaan. Nga gis kon tasawudu sixaar, tasawudu subaan, jaalibatul buróor, jasbatu sixaar, dégg nga, faydul xanniyul mughni, téere bu mel ni al jawharu nafis, nga xam ni laxdari yu la jël bu Abdourahman al Laxdari, saraa ko, indiwaat ko moom ci nazmu lu jafee ngoog. Xam nga fekk loo xam ni nasru la, mooy prose, nga togg ko ci versification, def ko nazmu moom Sëñ Tuubaa. Ki koy jàng da koy mën a mokkal ba noppi, ndax way yépp day nuroo ni mu daanoo ba pare di xamaale attey diine. Noonu lu ko Sëñ Tuubaa togge. Liggéey nëx ju xadaa il xaaj pour ki amul teggin, moo xam nooy waxee ak say wéjur, nooy tëddee ci lal, nooy jaare ci ay kilifa yu toog, looy commencé ay kaddu, noo war di waxe, noo war di comporté woo, nan ngay wax ak ku la mag, nan ngay wax ak koo bokkal jamono ngeen tolloo, nan ngay yërëme ñi la féete ndaw. Def ko la politesse légale, mooy nëx ju xadaa il xaaj. Togg ko, liggéey ci tasawuf. Gis ngeen li mu defar muy Masaalikul Jinaan, ba fii jamono toll kenn mënu koo dab ci boobu téere. Te ba mu koy liggéey amul 40 at. Te ba fii jamono toll kenn mënta dab téere bi.
Loo jàng-jàng ba yëy téere yi, soo ñëwaatee waaru ci Sëñ Tuubaa. Te problème yii di amoon, wax na ko bu yàgg. Problème xale yii juddu tey, xale yii nga xam ni dañoo jàng tuuti di yépp seen magi réew ak di leen saaga. Sëñ bi wax na seen mbir. Dafa wax ci biir Masaalikul Jinaan ni wasiatul miidaani laa yuq fiiha ibaa u namlatin sulookan fiiha. Nee na xam ngeen xorondom mooy melentaan.
Xorondom.
Mais Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex nee na xorondom bu xëy suba teel ni duma jaar ci am lef, lef mooy avenue, yoonu rëy.
Waaw.
Mu ni maa lànk duma ci jaar. Sëñ Tuubaa wax de. Mu ni ndax loolu day wàññi dara yaatuwaayu lef bi?
Da koy yokk.
Ah.
Da koy yokk.
Ki bañ ñi man du ma gëm mag ñii ci Sénégal.
Waaw.
Te yow mënoo ci dara. Saa suñu xëyee ay millions di ko gëm ak diraam, loo ci man ñu la dàq jàng ne ci.
Waaw, man bëggoon naa laa laaj foofu.
Waaw.
Leneen ca dal.
Waaw.
Ak ki ko mën a dindi.